Juróom-ñetteelu teggin bi ci tegginu fajum aajo mooy adamu qadaa il xaaja fil maa, nga bañ a faj sa soxla ci ndox. Fekk ndox mu taa, moo xam dex la wala lu ni mel, nga daal di jonkan foofu faj fa sa aajo, mu ne loolu du teggin. Kon loolu lu ñu war a moytu la. Jaabir ci xadiisam boobu mu nettali ci Muslim, mu ne naha an yubaala fi lmaai raakid. Mu ne yonent bi kat tere na nit tuur ndox ci ndox moo xam ne dafa nëx, maanaam ndox moo xam ne dawul, nga fekk ko fa rek nga daal di jonkan tuur fa ndox wala jonkan kabine fa. Jaabir na ne yonent bi dafa tere loolu. Comme ni ko Abi Hurayra waxee tam ci beneen xadiisam, laa yabulanna ahadukum fi lmaai daaim thumma yaxtasilu minhu. Bu kenn fekk ndox moo xam ne dafa sax, dafa nekk ci benn bërëb, nga tuur fa ndox, maanaam nga saw fa ba pare dellu di fa sanguwaat. Bu dee yow dellu woo fa di fa sanguwaat itam, mën na am keneen soxla ko di fa sangu, mën na am rabu àll soxla ko di fa naan. Kon li bu kenn def loolu. Juróom-ñeenteel bi ci teggin yooyu mooy adamu tabawul fi makaanil wudui wa makaanil istixmaam. Bërëb bi nga xamante ne ci ngay jàppee mbaa di ca sangoo, bërëb boobu li gën mooy nit ki bañ caa tuur ndox, maanaam bañ caa saw. Xadiisu Abdullah Ibnu Mughaffal radiyallahu anhu wax na ko ne laa yabulanna ahadukum fi mustaxammihi fa inna aamata alwasawis minhu. Ne bu kenn ci yéen nekk di tuur ndox ci bërëb bi nga xamante ne fa lay sango, naka noonu itam bërëb bi nga xam ne fa lay jàppee. Mu ngoog. Fukkeel bi mooy adamu qadaa il xaajati fi l masajid, nga bañ a jonkan ci bërëbu jàkk wala tuur fa ndox. Ndax xadiisu Anas Ibnu Malik bu siiw boobu ne yonente bi dafa musa toog ak saxaabam yi ci bërëb. Bërëb boobu nekk jàkk la. Xam naa ñu nekkee ci tabax ba rek, am wàll wu jeex, am wàll wu jeexut. Ñu jekki-jekki benn waay boo xam ne arabi la. Arabi buñ ko waxee mooy nit koo xam ne mu ngi dundee ci dëkki dëkkaan ya kaw ga, mu ñëw. Moom kooku nag di jullit, bi mu ñëwee fekk yonent bi ak saxaabam yi ci jàkk ji di waxtaan, waa ji daal di summi tubayam rek tuur ndox ci jàkk ji, ci keppaaru jàkk ji noonu. Saxaaba yi seen xol metti, ñu ne waa ji ma bàyyi li ngay def, liy jaaduwul. Yonent bi itam ci yërmande gi mu am ak ci xel mu sell mi mu am, mu ne gaa ñi laa tuzrimuhu da'u, bu leen ko dog, bàyyi leen ko ba mu pari ci li muy def. Ndax nii bu ngeen ko dogee nii, da ngeen di daal di gis ne la des ci ndox ma day daal di tuuru ci tubayam wala tuuru ci yaramam, te loolu gënul, bàyyi leen ko ba mu jeexal. Ba waa ji pare, yonent bi woo ko sallallahu alayhi wa sallam ci lewet ga, daal di ko wax ne sëñ bi, inna hadihi almasajida la tasluhu li cheyin min hada albawli wala alqadar, innama hiya li dikri llahi azza wa jal walsalaati wa qiraati alquran. Mu ne ko ah ngóor si, man de jàpp naa ne bërëb bi nga xamante ne ci nga saw ak bërëb bu ni mel danga leen réere, ndax bërëb yi de li nga fi def taxul bërëb yi jokk. Bërëb yi daal du fu ñuy sawee, Maanaam fu ñuy tuure ndox, du foo xam ni itam dañ cay def ab salti lu koy tilimal. Bërëb yii di jàkk yi, li ñu ko doyee mooy di ci fàttaliku borom bi, li ñu ko doyee mooy di ci jullee, di ci jàng alquran yu ni mel daal moom la ñu soxlee jàkk yi. Waaye lépp lu koy tilimal, lépp lu koy ayibal, bu ñu sañoon du fi am. Yonente bi daal di ko wax ngóor si. Ko defee nag yonente bi daal di joxe ndigal ne nañu indi benn siwo ndox. Jamono yooyu nag baagu ndox la, siwo ndox ñu indi ko. Jamono yooyu baak la. Ko defee nag ñu daal di ko jël tuur ko ci bërëb boobu nga xamante ne fa la waa ji sawe. Kon ñu gis ni yooyu nga xam ne mooy jàkk yi, keppaar gi, biir jàkk ji yu ni mel, yooyu kenn waru ko ci def, yu kenn.